Toujours dans le journal du Petit Bal, da ngeen am exclusivité, waaye maanaam dañ leen di jox avant-goût li naa xew yépp, ngeen comprendre que dès à présent, parce que cher Petit Balien, on ne le présente plus dans le monde, on ne le présente plus dans le monde du spectacle, de la musique. Xale yi dañ koo bëgg parce que dafa yàgg di leen accompagner.
Ce soir, pour les petits baliens et les petits baliennes, on va accueillir un invité de marque.
Comme il se doit.
Yes.
Pare nga? Une, deux, trois, ñu tàcc ñun ñaan ñëpp, dégg nga? Une, deux, trois, mesdames et messieurs, veuillez accueillir tout le monde, Pape Birahim sur ce plateau. Dalal ko mu toog. Pape Birahim, na nga def?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu seen invitation. Les jumelles, macha Allah, ngeen di def liggéey bu rafet, bu rafet rafet rafet. Di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen fii ba ngeen am njaboot gu barkeel.
Amiin.
Rafetlu naa nag trop ni ngeen di accompagner xale yi saa su ne, année bu jot. Donc yaa ñu ngi ñaan Yàlla aussi mu ñuy may ñu koy fekkee at yu bari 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 bari. Di ci gunge Tata Ngoné.
Amin, merci beaucoup. Ñaani rafet na. C'est un plaisir pour nous de partager un plateau avec lui parce que moi je pense que on a la même vision de la chose. Alors Birahim, yaa ma gën a xam, dañu fi dajale ñun ñëpp mooy waajal li nga xamante ne mooy le Petit Bal Tour. On ne le présente plus, mais c'est quand même normal de nous imprégner des personnes les plus appréciées par les enfants pour préparer lii ñu jëm. Nan nga gisee Petit Bal bi?
Waaw, Petit Bal bi moom, ni ma ko gisee, dama koy rafetlu aussi. Li may wax à chaque fois, culture day doxal dëkk, dafa baax aussi. Xale yi foog ñu leen di bégal, foog ñu leen di bégal. Kon vraiment daal, mention très bien à Ngone ak waa Prince Art yi ak équipe bi nga xamante ni ñoo ci nekk di ci sonn lool. Gis nañu vacances bu jotee, xale yi dañuy sawar dem Petit Bal seetaan yi wala dem xooli xale yi seen plan yi di jóge fu ne, seen xol di sedd, parce que xale xolam dafa war a sedd. Xale xolam dafa war a sedd. Moo tax lii ñu war koo gunge, ñëpp def ci seen kéemtalaay kattan, sponsor yi ñëw aussi. Xam nga, mu ngi permettre que Sénégal di découvrir ay yeneen talent yoo xamante ni, mais fii la ñu jaar.
Dëgg la.
Tey loolu, tey Sénégal bu ñu demee ba tey ne après Sénégal, peut-être que yenn waykat yi dem nañ ba nekk mag, mais am nañu relève. Xale yaa ngi fi di way lu neex. Mënuma citer seen tur parce que boo citer mën nga kii, mais macha Allah, te loolu moom vraiment daal man kontaan naa ci quoi.
Ni nga ci kontaanee noonu lañ ci kontaanee, parce que ku ne Petit Bal nag xam ne Pape Birahim da see mës a am wàll. Fi may waxee mooy xàmmee ngeen ko, yàgg na di accompagner xale yi. Waaw, boo toogee ba gis leen ni ñu màggee nii, nga gis seen i performance.
Am potentiel.
Am potentiel.
Man xale yi bu ma leen fekkee ñuy répété damay tiit de, man dama ne boobu ñii moom.
Waaw, wala boo bëggee ba na la bul way, xam nga, parce que boo wayee te nga génn wala nga dégamee te ñun mënuñu way, macha Allah. Loolu lan la lay def ngay lay ni seetaan di gis performance ak évolution bi ñu am?
Mais parce que mooy li may wax, Prince Art école la. École bi dafa yaatu. École bi dañ lay jàngal ni ngay woyee, parce que y a Peter Cole, y a Gunman Xuman, malgré du assister ci répétition yi, mais Peter Cole rek te Ngoone mi ngeen di gis dafa xam way, dafa xam musique, dafa dégg.
Loolu man dafa jaaxal ci moom.
Macha Allah.
Xam nga loolu dama koy firndeel. Xam nga lan moo tax bu ñuy préparer nii di répéter studio, xale yi dañuy nekk ci ginnaaw, waaye da nga koy dégg mu naan Moustapha da ko yëkkati, wala mu ne naka wàcc, wala mu ne see dafa kiiwee. Comprendre nga? Xam nga loolu dégg bi ngay wax moo koy firndeel.
Non, dafa dégg, dafa dégg, macha Allah. Léegi moom tax moo tax ma ne la loolu dañ ko war a exploiter, te aussi seen yeneen morom yi nekk ci biti, parce que musique yombul, musique yombul. Te man yàgg naa leen accompagner ci côté texte, ci côté bu ñuy dugal ma ñëw assister pour ñu defee voix bi nii. Te aussi xale day am facilité. Li naan xale buy jàng école ak mag buy jàng école, mag day xaw a nëx, mais xale xel mi day neex. Léegi donc xale yi bu ñuy woy dañuy am facilité boo xamante ni man daf may sax jaaxal quoi. Te nee naa leen maak yéen ñoo tolloo, xam nga damaa ndaw.
Xoolal, lii mooy papa poule, papa poule bi ma lay wax.
Poule baa ngoogu.
Xam nga yaa ngi firndeel loolu. Yow da nga bëgg xale yi.
Non, man xale yi dama leen bëgg. Su ma nekkee ak ñoom damay kontaan, su ma leen gisee damay kontaan, xam nga, di ànd ak ñoom Gambie ak ambiance bi et tout. Xam nga, vraiment daal c'est quelque chose boo xamante ni képp ku ko am rek da ngay dundaat. Te xale yi nee naa la ñoom sut léegi.
Dañ gaaw a màgg nag.
Xale yi day am nañ seen lépp.
Macha Allah.
Alors, en route vers le Petit Bal la ñu wax, en route vers le 25 décembre. Ça sera
Waaye nag, waaye est-ce que xam nga ne Pape Birahim day ñëw Gambie, ñëw Mboro?
Loolu neex na, wax na ko sànq, am nañ confirmation.
Waaw.
Donc naka ñëpp xaar Mboro ak Gambie. Ñu tàllal dem en route vers le Petit Bal.
Waaw.
Le 25 décembre lay doon. Le décor est magique. On a un avant-goût ici. Stade Iba Mar Diop dafa nar a extraordinaire parce que jël nañ lépp luy mesure nécessaire pour procurer aux enfants une ambiance féerique. Pape Birahim, lan la ñu war a xaar ci li nga xamante ne mooy journée Petit Bal bi, mooy bés bu mag ba li ñuy waajal ñun ñi nëpp?
Waaw, ñun nar nañ ñëw ak macha Allah lu neex te boo xamante ni surprise la, di ko wax waa Gambie, di ko wax waa Mboro.
Déggu ñu déggu ñu déggu.
Mu ne lan? Surprise. Tube bu ñu génn surprise.
Surprise.
Waaw, man ci surprise yooyu, dañoo gis ne look bi dafa changé.
Waaw, xam nga des fois Des fois nga xam nga mel ni noonu de cornet gauche jàdd droite, te loolu dafa nar a garaaw.
wàcc ñu.
Yéen dafa mel ni da ngeen ci nar a bokk, parce que loolu non loolu cas la, te yéen da ngeen am cas.
Aywa, e jugal daa yaa ngi tapas nag, bari ngay def nag.
Non, mais loolu bu ñëwee, incha Allah, Sénégal yëpp nañ kontaan. Waaw, parce que képp ku am cas rek na nga préparé.
Le 25 décembre na ñëpp ñëw, ñi bëgg gis Pape Birahim mu indi ñu exclusivité, un album qui se prépare, beaucoup de choses qui se préparent et on aura tout ça le 25 décembre.
Tube bu bees bi fa lañ ko mën a xaaree?
Non, man dama bëgg yéen ñaar ne leen ma waaw, dama bëgg ngeen participer ci vidéo bi, ne leen waaw.
Waaw, loolu xam nga ni loolu.
Xam nga dige bor la.
Ah.
Dama bëgg ngeen ne waaw yéen ñaar, te sa micro ne waaw.
Xaaral Ani Tata Ngoné fii?
Ayca. Non, moom d'accord na.
Ah.
Moom d'accord na.
Waaw, kon pare nga kon. Waaw, ci bu bees bi. Mesdames et messieurs, gis ngeen ko, Pape Birahim daf ñu nax tey, parce que dafa ñëw ne dafa teewal xale yi, muy benn surprise. Ñu ne déetawaay, en plus de cette surprise mu tegaat ci leneen, mooy lan? Tube bu bees bu ñuy waajal, wax nañ ko, tout se passera inchallah le 25 décembre. Un mot.
Double album baa ngi ñëw de.
Ay, ñu échanger waaye li jar na échanger place.
Gis nga, parce que xam nga Pape Birahim, arrêté.
li jar na échanger place Jar na échanger place waaye.
Non, damay taxaw. Ah, boo waxaatee beneen dama jug taxaw.
Mais échanger leen, parce que double album la ñuy wax, te aussi album bi.
Double album.
Tuddul lu dul Real Music.
Real music.
Xam nga am real mais.
Yeah, you are a real.
Parce que dama toog 5 ans.
Waaw.
Aussi Birahim dafa am ñeneen ñu ko xam ci beneen facette.
Waaw.
Parce que nit yi dañu naan d'accord international, international, mais bu fekkee international moo nekk ci yow, yow xam nga man international moo nekk ci man.
Namatoo dara. Alors, chers petits Baliens, le rendez-vous est pris le 25 décembre au stade Iba Mar Diop.
Une surprise s'annonce. Le jour du petit bal, nee na dañuy may exclusivité. Mais comme que fii ci plateau bi, pour tous les petits baliens, yéenay am aperçu avant tout le monde, dañ koy bàyyi moom mu ñamal ñu ci tuuti rek, pourquoi pas.
Dama ko jox sama micro.
Xam nga lu tax ma ne cas bi neen ci war a bokk? Ndax texte bi moo doy waar. Cas du la dàpp, dañ koy judduwaale, xam li la jàpp foo génn fëlaale.
Sa nekku.
Gis nga, xam nga lii lay bañ, parce que da ngay ñëw Tata Ngoné, gis nga boo ko toppee da ngay foog ne ñëpp a mën a waay. Dimbali ma léegi, xam nga ni
Jalouse.
Jàkkaarloo ak man, jàkkaarloo ak man ba pare ma ne ko dee ma ne jàkk ñuy bëggee bëte mer maîtrisé kontaan continuer.
Ay waay.
Dooley jënd mais xelay solu.
Ay.
Akama bëgg solu romb ñuy xolu.
Ay.
Def say couleur ku mën day osé.
Ndeysaan, nga daal di fël fëlaale ànd ak moom ca ba muy moom.